Sénégal la bokk. Abonnez-vous sur votre chaîne Sénégal la bokk et n'oubliez surtout pas de cliquer sur la cloche de notification. Sénégal la bokk, la chaîne des grandes valeurs.
Dikkati naa loo xam Masamba ma dem ba gën laa xam Masamba. Tribune yéen kaay ne ma loo xam te Assemblée nationale it bés bu Yàlla sàkk mu am lu yees loo xam ni xamoo ko ca. Yéen kaay bi dee média bi daal di may xamal ne ca coowal passeport diplomatique ba laa leen di tëmbale ci tey. Xamal leen ni nag Assemblée nationale soo moytuwul bu mbir yëpp suleekoo loxo dana dar gémmiñ. Waaw, bu mbir yi suleekoo mani la dina laal ñoo xam ne fooge wun leen ko sax. Yéen kaay bi daal dina ma déballage bu rëy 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 moo fas yéene am te Assemblée nationale yàggatul. Te mani la deal bii nag dafa fekk mu yàgg. Tribune ne ma 2013 la woon coowal passeport diplomatique yii defar gii atub 2013 la daal di tàmbali. Am nag l'enquête boo xam ni amal nañ ko fii ci hôtel député yi, te enquête bi la mu xamle moom moo di El Hadji Jaaji Touré man jàpp ca mbir ma lu njit njaag moo koy njaag moo kalaateel dil ba moom lam fay fréquenté bari na lool, daanaka fa la dëkkoon. Moom Jaaji sax dafa yoroon yenn ci caabi néeg, dafa daan dugg yore ay enveloppe. Te Jaaji mii du démb la fa tàmbalee dugg, déedéet, yàgg na ba mu tàmbalee dugg ci hôtel député yi di dugg ci yenn niiki ba yor seeni caabi. Ñaar ci député daal lañ ci limagum, waaye nag bu ñu tracé dugg ak génn Jaaji ci yenn ciy nekki daañu xam député yi ca laale woon. Loxo dana dar gémmiñ de, te dar gémmiñ gi sax faw mu am, ndax député yii nga xam ne fas nañu yéene dindi seen malaanu kiiraay seenu mbokk nee ñu bés buñ ko daal di defee ba tëj leen daañu wax ñoom yeneen député yi nga xam ne laale nañ ci mbir mi. Mbir mee simple lool. Tribune ne ma déggoo ma de, atub 2013 ak tey le trafic de passeport diplomatique yi am na Assemblée nationale, te am na yeneen député yoo xam ne ña ngi ca laale yu bokkut ak Biaye ak Sall. Réew mi quotidien ne laaj ba samp kay moom moo di lan moo tax nag levée immunité parlementaire député yii daal di yeex. Sud Quotidien ne moo taxit Moustapha Niass kay daal dinay dugal loxoom ca mbir mi, daal dinay sàkku nag daar daar maître Malick Sall, ministre de la Justice, mu daal di àddu nag ci lii ngir Assemblée nationale mën a def levée immunité parlementaire am. Le Témoin daal di xam ne ni Niass kay lu mu parax paraxee ministre bi doyul. Moustapha Niass xam le ni pare nan ñoom Assemblée nationale ngir collaborer ak justice, waaye nag faw ministre de la Justice sàkku ci ñoom daal di dindi malaanu kiiraay député yi. Loolee nag le maître Malick Sall defagul. Le Soleil yéene kaay ne Assemblée nationale kay xamle nan ni passeport diplomatique yi lu mu laaj ci mbir mi jaar yoon daañu ko def, te ministre bi bés buy joxe ndigal ñu tàmbalee gindi malaanu kiiraay ya. Lu ci mënti am, Sud Quotidien daal dama dafa mel ni jaan daw ba pare nga topp ca watat ba di duma. Deux poids deux mesures moo am ci dossier Assemblée nationale yi, soxal opposition ak ñi nekk ci nguur gi te muy dëgg. Xoowal ma kaaw Ousmane Sonko ba rek, fast track lañ ci daal di amaloon daar daar dindi nañu malaanu kiiraayu député ba fas ko yéene jébbali yoon. Khalifa Sall kaawam mi ngi nii tege, fàtte wuñ ko démb la woon. Ousmane Sonko sax moom dafa sàkku ne balaa muy wuy ji faaw ñu dindi malaanu kiiraayam, waaye Khalifa Ababacar Sall dañ ko yóbbu kaso fekk jamono jooju député la woon, te malaanu kiiraayam googu terewul ñu tëj ko, taxul ñu may ko liberté provisoire. Lii moo tax ma ni réewum Sénégal deux poids deux mesures moo fi am. Source aané waxtu woowu day vidéo bu Bougazelli bi daal dinay fuité. La Tribune ne moo tax it ministre de la Justice day daal dinay addu ci mbir mi. Moom maître Malick Sall daal di xamle ni Bougazelli am na liberté provisoire dëgg la, waaye nag coow la dossier ba ma nga ca magistrat instructeur ba, nekkul ne dañ koo bàyyi daal di tàbbal dossier ba géej. Source aané terewul vidéo ba ma ngay jàbbaa jole askan wi di seetaan, te coow loolee mu ngi bëgg jëli ampleur. Ñaar ci gendarme yéen kaay bi ne ma déglu nañ leen àllarba ji. Bougazelli moom it daañu ko convoqué te du yàgg. Am nag journaliste boo xam ne ña ngi koy tudd ca mbir ma. Mbir mi doy na waar, doy waar goo xam ni source aané ma ay avocat yu Bougazelli ci boppam daañu gise ci seen biir ci alxamis gi. Lu ci mënti am daal, justice deux poids deux mesures moo am. Critique yéen kaay ne moo ne nguur gaa ngay jéem a setal deram de ci coowal passeport diplomatique bi. Gaa yi neen ci procureur la des. Ci coowal Bougazelli bi, maître Malick Sall ma nga naan ña ngi koy topp ba tey. Sud Quotidien ne déggoo ma de, deux poids deux mesures ci yoon moo am ci réew mi. Source aane yana maar ak ña ñu àndal fas nañu yéene ñoom porter plainte préfet bu Ndakaaru, ndax nag saa bu ñu nee dañoo bëgg a doxub ñaxtu ngir coowal kilifa ak ñoom seen ñu daal di leen di téye. L'Observateur di kat ci coowal kilifa gi ak ñoom caat jox kàddu Aliou Tine mu xam le ni ñoom waa Y'en a marre ñoo waroon moytu te xam ni nag nguur gi dëgg-dëgg du leen baal dara. Moom Aliou Tine daal di waxit ci Macky Sall mi nga xam ni daanaka ab rab la ci wàllu politique da koo mën. Moo tax nag Aliou Tine ne la mu àddoogul ci ñetteel bi mandat comprendre naa ko de. Laas yéene kay ne ma Macky Sall kay ma ngay jubal raaya ca partem ca États-Unis ga mu nekk, waaye tam mi ngi xam le ni élection locale yi day du am benn report, kenn du ko dàq. Laas yéene kaay ne terewul day président Macky Sall ak mbokk politiciens yi universitaires yaa ngi leen di yekk keteme. Wax nag ci politiciens yu réewum Sénégal yii nañuy doxalee te jaarul yoon, yaama neex daal la ñuy daal di def. Waxtu woowu ña ngay jublu ci élection locale yi. Critique yéene kaay daal di may xamal ni Médina, Sacré-Cœur ak Hann Bel-Air day ma ngay rëcc Benno Bokk Yaakaar. Tribune yéene kaay ne ma ñetti.
Ci maire a ngi nii ñu jara sargal lañu ci sondage bi nga xam ni Sénégal daal dina koy def ci maire yi gën ci réewum Sénégal. Ñett ñii la ñu tànn: Maguette Sène, Barthélémy Dias ak Serigne Gueye Diop. Moom Maguette Sène, maire bu Malicounda day ñëpp ànd ci ne ma ngay defar goxam, ma ngay liggéey daal ci gàttal. Moom Maguette Sène, ku ci dul xalaat li dal Alpha Condé, Ibrahim Boubacar Keïta ak Mohamed Ould Abdelaziz. Dakar Times ne lu la neex defal. Waxtu woowu ña ngay waajal màggal Touba. Direct News daal di ne pension yi ak salaire tey daañu leen fay. Moom Serigne Touba Xaadim Rasul ne damaa dépassé samay ñoñ, Yàlla yëkkati ma, ma àgg fu kawe foo xam ni kenn mësu faa àgg. Lii quotidien ne tey laa leen di xamal nag soxna su baax ci sell si di Serigne Bali Muntaxa Mbàkke ak soxna soo xam ni xol bi yaana lool te jàppale askan wi rek ko tax a jóg. Waxtu woowu L'Observateur ne ma Touba day ña ngay waajal màggal gi, waaye ci métit ak ci mere ONAS, Ageroute ak Senelec la ñu nekk, daraa fa parewul. Tribune yéene kaay dikkaat ci Al Amin, 4 at gannaaw bu mu làqoo, ka daan dawal lislaam, nekkoo nit ka doon sàmm tarixa Cheikh, kookee la Tribune di sargal niki tey. Sénégal nee naa leen dafa dëgg liggéeyu jàmbur, ngeen weddi ma. Source aane ma xoolal caane mi rek la mu def, ma nga doon sëy ak Faala Mbeng de, terewul nag dem na seetu ji ci beneen sëy bu yees ak Omar Diouf. Coronavirus mi ngi ci réew mi te day faat nañu gànnaayoo.
Sénégal la bokk. Abonnez-vous sur votre chaîne Sénégal la bokk et n'oubliez surtout pas de cliquer sur la cloche de notification. Sénégal la bokk, la chaîne des grandes valeurs.